Mbégteeg ba neex la ñuy am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz 24 Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabar yi nag, dañu ko du rek crise économique bi nga xamante ne rek mu ngi ne xus xusaada ci réew bi di Sénégal ci secteur yi nag rombul sax aéroport international bu Blaise Diagne. Directeur général ba di Cheikh Bamba Dièye moom ci jëmmi boppam rek daal na yëkkati ay kàddoom nag ci point de presse bi nga xamante ne rek doon na ko amal, daal di wax jafe-jafe yi nga xamante ne rek boobule boîte ma ngi koy daal di dund ci wàllum financement. Moom ci jëmmi boppam rek ne daal bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi nga xamante ne dinañ koy jot, personnel ba la mu ëmb dafa daal di rek jéggi dayo, war nañ ko xoolaat ndaxte nag fusion bi nga xamante rek moom moo amoon ci diggante AIBD ak ADS ci atum 2022, effectif bi nag dafa jóge ko ci 275 agents, maanaam daal dafa passé 275 agents. Depuis boobu noonu ba ndëgg ni rek dañu daal di gis ne rek condition yi nga xamante ne rek moom moo daal di am ci aéroport international Blaise Diagne nag naqari na lool pour ñu gérer ko. Mu nekk constat boo xamante ne rek tey jii daal dinay yokk nag ci ab date bu premier temps du toll ci 287 agents yoo xamante ne rek dañoo daal di am CDI ak 219 yoo xamante ne rek ñoom ñooñu am nañ CDI. Waaye tey nag ci total bi ñu defee xayma rek toll nañ ci 938 agents yoo xamante ne ñu ngi fay liggéey. Yëf yi nag day daal di wane ne rek dañoo daal di gis ne rek nañu fay yokkee nag personnel bi dafa daal di jéggi dayoo. Mu nekk mbir moo xamante ne rek ne nañu daal boobulee aéroport mënatul jël li nga xamante ne ñoom ñooy personnel bi nag en charge. Situation yu nu mel nag laaj na solution yu dëgër këcc bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi nga xamante ne kii di Cheikh Bamba Dièye daal dina koy xamle, waral nag muy sakku ci syndicat yi nga xamante ne rek ñoom ñooy liggéey ci boobule mbir nag ñu xoolaat naka la ñuy joyante yëf yi. Bu ko defee rek ñu mën a xool nag nañuy associé syndicat yi ci dogal bi nga xamante ne rek war nañu ko jël, rawatina nag engagement yi nga xamante ne njiitam réew mi daal dina koy am nag ci naka noonu. Daal ne nañu daal ñi nga xamante ne ñoom la daal di concerné niki altine ëllëg nag dinañ jéem a xool rek naka la ñuy def ba daal di teg ab comité ad hoc boo xamante ne rek dina ëmb syndicat yi ak direction yi nga xamante ne rek ñoom ñooy acteurs concernés yi ci boobu le mbër. Bu ko defee ñu mën koo lëñ bët bu baax nag, daal di koy étudier, xool naka la ñuy def rek ba jéem a wàññi boobu le personnel ngir nag mën leen a fay ci wàllum koppar, di kàddu yi nga xamante ne directeur général bi daal dina koy fësal. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.